Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin, wa baad. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di ànd ak al allaama al ustaas Seydi Cheikh Jaaji Si, kii Sëy, Cheikh Jaaji Sëy, ngeen baal ma, sant bi daal mooy problème bi. Kon yaa imam, tafadal mashkuran mahjuran, qul warul qudsi maaka ayadaka allahu wa nasaraka. Almakaanu makaanuka wa zamanu zamanuka wa naasu ixwatuka wa nahnu nastamiu ilayka. Bismillah. Marhaban yaa imam, ginnaaw buñ la dalalee ba pare, laaj bu njëkk bi ñu lay laaj mooy alwahabiyatu wa muassisuha. Loolu lañ bëggoon a xam, wahabiyatu lan mooy cosaanam, ñan ñoo ko fonde. Marhaban yaa imam, laaju ñaareel bi muy masadirul fikri alwahabi, maanaam seen xalaat yi fan la jóge. Laaju ñetteel bi yaa imam mooy alwahabi fi xidmati man, wahabis yi ñoom ñan la ñuy liggéeyal. Marhaban yaa imam, laaju ñeenteel bi te mooy dernier laaj bi muy al aimatul arbaa wal wahabiya, muy ñeenti école yi gën a siiw ci lislaam, muy école imam Malik, école Abu Hanifa, école imam Shafii ak école Ahmed Ibnu Hanbal. Am na yeneen école ci dolleeku, yeneen ngir, yeneen mazhab, mel ni Daawuda Zahiriya ak lu ci mel ni si al imam yi mënatuñ leen desal ginnaaw, ñooñu tamit ci mazhab bu kii lañ nekk, ñoo jumul mazhab imam Jaafar. Yan leeral nga ñu ci mën a andil baynahum, seen diggante ci wahabiya ak al imatul arbaa wa mislahum inchaa allahu taala, te mooy laaj mujj bi, ndax des fois nga dégg am ñuy wax naan imam Malik kat ab wahabis la, kon loolu lu jara leeral la. Jërëjëf yaa imam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbina yuqaddamu wal qawlu mahma lam yuqaddam ajzamu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Jamaat al islaahi bayna annaas. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar yéen ñëpp. Képp ne groupe ñu ngi lay ziyaar, di leen ñaanal jàmm ju mat sëkk. Yàlla defal ñu ko, defal leen ko. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw Imam Sall, ñu ngi leen nuyu bu baax, di am contentement si laaj bi nga laaj, alwahabiyatu wa muassisuha. Balañ see tontu, ñu wax nag lii ñu bëgg a def muy waxtaan bii nag jubale woon si taqdix wala achatm, waaw, jubale woon si indi xaseel si wàll wahabiya wala jéem leen sànni bi chatmi wala yi, déedéet. Waaye liñ si jublu comme école la, comme école yëpp. Lu mu nekk école comme école yëpp nag, day jaadu ñu waxtaan si lan mooy wa école bi, fan la jógee, comme rek buñ fi tegoon beneen école war koo jàngat. Waaye jubluwaayu nekkul ak taqdix wala achatm wala yeneen sifa yi nga xam ne ni koy faral di def, ñenn ñi dañ koy faral di def si yeneen école yi nga xam ne bokkuñ fa wala yi, loolu du jubluwaay. Su ko defee, bu ñu ñëwee si laaj bi nag, alwahabiyatu wa muassisuha, di wax nag ne fii ñu commencé ba waxtaan bi jeex, luñ si wax lu ne ñu ngi koy jëlee si ad-duraru as-sanniya fi raddi alal wahabiyati bi nga xam ne Ahmed bun Sayd Zini Daxlaan moo ko def, moo defaat tamit fitnatul wahabiya, téere bi bokk na si. Ba tey lépp luñ si wax mi ngi jógee ba tey si al wahabiyatu fi suuratiha al xaqiqiya bi nga xam ne Sahib Abdul Hamid moo ko def, moom it moo ko yóbbu. Wala luñ fi wax ba tey du génn daa'iyatun wa laysa nabiyan. Waaw, moom it téere la bi nga xam ne Xasan bun Farxaan al Maliki moom moo ko def. Moom it si téere yi lañuy sukkandiku si yi ñu lépp luñ si wax. Ba la ñuy ñëw nag si alwahabiyatu wala alwahabiyatu, ñu wax si muassisuha, nga xam ne mooy ku ko fonde, su may al Cheikh Muhammad bun Abdul Wahab bun Suleymaan. Muhammad bun Abdul Wahab rahmatullahi alayhi moom mooy ki nga xam ne moo sos li ñuy wax alwahabiyatu, moom moo ko sos. Moom nag mi ngi juddu si atam 1111, 1111 si li ñenn ñi wax, ñenn ñi ne 1115, ñenn ñi ne mi ngi juddu 1115, am na ñu wax loolu. Génn àdduna, mi ngi génn àdduna tamit fi sanat 1200, atam 1200. Am na ñuy def 1206, 1206, am na ñu ne moom la génn àdduna. Moom Muhammad bun Abdul Wahab bi nga xam ne moo sos lii di alwahabiyatu. Mu nekkoon lu gudd fan nag, daa nekk 100 at mi tuuti moo si manqué. Moom nag Abdul Wahab moo nekkoon waajuram, nekkoon rajulun saalihan, wa kaana abuhu rajulun saalihan min ahlil ilm, nekkoon góor gu tedd, bokkoon si ñooñu xam-xam yi. Na ko noonu amoon na mbokkam bu doon wax Suleymaan, Suleymaan bun Abdul Wahab, moom it nekkoon mbokkam, nekkoon boroom xam-xam. Moom Abdul Wahab nag, wala Muhammad bun Abdul Wahab, nekkoon koo xam da doon sàkk xam-xam, nekkoon na Madinatul Munawwara dafa sàkk ko xam-xam. Nee na daa baagante diggante Madinatul Munawwara ak Makka, jël nag si boroom xam-xam yu bari si diggante ñaari dëkk yooyu. Bokk na sëriñam yi a Cheikh Muhammadul Hayat al Hanafi, bokk na si ba tey a Cheikh Muhammad bun Suleymaan al Kurdi al Shafii, ñooñu bokk na si ay sëriñam ak waajuram. Nee na ba mu nekk ndaw nag, ñu daa nekkoon ndaw boo xam ne nii ñii ay sëriñam ak waajuram nekkoon na loo xam ne doon nañ ko def di ci am benn gis-gis bu doon gis ci moom, mooy tafarrus. Moo tax nag wa kaana abuhu axuhu wa mashayiquhu yatafarrasuuna fii annahu sa yakunu min zayxun wa dalalun. Doon nañ gis su leen Yàlla may sa xam ne leer la buy Yàlla def si nit, muy gis si nit ki li Yàlla namm si moom. Moom la yonent wax sa xaddis, na ngeen ragal farasatul mumin, ndax day xool si leeru Yàlla di wax. Ñu ne moo tax sëriñam yi ak waajuram yi doon nañ def yatafarrasuuna bihi, di moytu ko nit ñi nag, ndax lu doon gis lima yushaahidunahu min aqwalihi wa afaalihi ak wa nazaatihi fi kathirin min al masail, doon werante si bëri si ay masail ak yenn si ay waxam ak jëfam, tax daanan bëri luñ ko daa yedd. Moom Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullah alayhi daanan moytu ko noonu nit ñi tamit si moom, di da def ni def leen nit ñi attention si moom. Moom Muhammad bin Abdul Wahab ba num jàngee nag bay commencé jëm mag ay 33 ans loo commencé nag wooteem boobu, tax ibtidaa zuhuri amrihi mi ngi commencé charq, sa mi ngi commencé 1143. Fi san 1143 la commencé, mooy fi sanati 1143 su la commencé wootam boobu nag. Ba mu commencé tamit comme waajuram yi nun ko doon defee nu leen defee, nee na dañoo taxaw jàkkaarloog moom it. Ba mu feeñalee waajuram, ba mu feeñalee wootam bi, waajuram dafa taxaw ak ay sëriñam noo taxaw contre woote bi, ndax doona gis ne woote bi dafa wuuteeg ñoom la ñu xamoon, ñu taxaw contre lii mu woote. Moo tax mu demoon mujj mu génn dem Uyayna, mu sax fa ab diir yéene ba nga xam ne mu sax fa ab diir, gannaaw la jóge Uyayna dem Dar'iya bi nga xam ne Muhammad bin Saudi fa la nekkoon, moo nekkoon amir ba. Mu sax fa ab diir tamit, foofu la wooteem bi gën a yaatoo ba nag si atam ba ñëwee atam 1150 si la woote bi yaatu nag, woote bi gën a ubbeeku nag si at boobu la ubbeeku, tasaaroo fu ne nag mu dem, woote bi commencé am ay atibaa ñi nga xam ne ñoo ko topp. Waaw, kon loolu mooy Muhammad bin Abdul Wahab si gàttal.
Si num juddoo ak fi mu juddoo ak num jàngee si Madina ak sëriñam yi nun ko doon moytundu ko ak nun ko doon yeddee ak ba wooteem bi commencé nun taxawee contre ko ba si waajuram bi Abdul Wahab, ba si mbokkam mi Suleymaan, dem ba bind risaala si di ko radd, wan na ko du nii, ni nga jógee du nii. Si noonu lay ñëwee si alwahabiyatu. Moom buñ ko waxee nag mooy alwahabiyatu nag mooy firaqa bi nga xam ne moom la ñu askane Muhammad ibn Abdul Wahab, ñi nga xam ne ñoo ko topp ànd ak moom gëm am njàngaleem, ñooñu lañ tuddee alwahabiyatu. Baat bi nag nekkut sifatu zammin wala matxin, du sifa boo xam ne sifa ŋàññi la wala matxu, déedéet. Ndax léeg-léeg nga dégg ku naan man duma wahabi, ahli sunna la, waaye xamul na wahabi nisba la rek. Sa ñoom seen benn seen boroom xam-xam yi sax bu ñuy bind ñoom dañ koy jël, dañuy jël alwahabi, baat bi duñ koy utiliser. Kon nekkul lu leen wax alwahabiyatu ŋàññi la wala yi, déedéet. Léeg-léeg nga gis ku naan man duma wahabi, wala naan ñi naan alwahabiyatu duñ ñoo bëgg a xas, du xaseel du dara, mais baat bu ñu jëfandikoo la ngir askan gu leen ko askan. Ndax seen boroom xam-xam yi ñu bari dañuy utiliser baat boobu alwahabiyatu. Boo ñëwee si ad-Durur as-Saniyya, Muhammad bun Abdul Latif da koy utiliser, sa moom si ñoom la bokk. Naka noonu Souleymane bun Sahman da koy utiliser, moom it day utiliser mustalahu alwahabiya, sa si ñoom la bokk. Naka noonu Cheikh Hamid al Faqih moom it day utiliser alwahabi, sa si ñoom la bokk. Bari na ñoom boroom xam-xam yi ñoo xam ne ñëpp dañuy utiliser seen téere yi di tudd alwahabiya, sa si ñoom lan bokk. Donte nag Cheikh Hamid al Faqih moom day wax ne ñu bañ a wax alwahabiyatu, ndax alwahabiyatu buñ ko waxee mooy duna askane mbir mi si waajuram, mais askanoon si Muhammad. Kon ñuy jël naan ad daawatu al muhammadiya moo gën, moom lu la wax, moo tax lu la moom lu la proposé woon iqtara an yutlaqa alayha ad daawat al muhammadiya. Mu ne lu mu bëgg mooy ñi bu ñu woote ñu wax ad daawat al muhammadiya, ñi bañ a wax al wahabiya, ndax loolu day nekk nisbatun ila abihi, waaye nekkul si moom. Yenn si borom xam-xam yi tamit waxaa nañ si waxam juñ na ko déedéet, loolu moom du si dara, nisba bi ndax si moom la dellu wala si waajuram bi, loolu du si dara. Ndax borom xam-xam yi ñuy xam yëpp, borom mazhab bi, même borom mazhab bi ñu ëpp si ñoom seen mazhab bi du ñoom lañ ko askane, seeni waajur lañ ko askane. Boo demee si Ahmed ibn Hanbal danaan al madhab al hanbali, Ahmed Hanbali baayam la, si baayam lañ ko askane. Naka noonu Shafi, mazhab Shafi da nga dégg naan al Shafii, Shafi turam Muhammad bun Idrissa la, bun Idrissa Shafi maamam la, ñu jël ko askane ko fa. Bëri na bëri na al Ashaari ñoom it da nga dégg al Ashairatu si wàllu tawxid ñu di ko askane li Abi Hasan. Abi Hasan nga xam ne al Ashari maamam la, sel kooku sax ma bokk si jamono jaahiliya. Kon ñu ne ko déedéet, loolu moom bëri na si mazhab yi buñ ko askane ñaareel ka nga xam ne si moom la jógee direct, waaye si waajuram la. Fekkee loolu dong la, loolu moom wax alwahabiyatu ak daawat almuhammadiya lépp benn la. Kon loolu mooy alwahabiyatu, ñi nga xam ne dunoo topp Muhammad ibn Abdul Wahab. Su noonu lay ñëwee si laaju ñaareel bi, mooy masaadirul fikri alwahabi. Seen masaadir mooy seen usul fikri bi, ñoom alwahabi. Boo ñëwee nag borom ad-Durur as-Sanniya mooy Ahmed bun Sayyidi Dahlan, day wax ne alwahabi ñoom seen firqa bi dafa am aslun mu'lanun wa aslun xafiyun. Daa am aslu boo xam ne aslu bu ñu xam la, feeñal ko ba ñëpp xam ko, am boo xam ne dafa nëbbu ci suuf. Mu ne bu dee lu ñu feeñal mooy ixlaasu tawxid lillahi subhanahu wa taala wa muxaarabati shirk wal awthan. Ndax seen daaw bi ñëpp xam ne bu ñu wax di naan dañuy def ixlaasu tawxid lillah, mais fexe ba sellal tawxid ñeel suñu borom kese, dàq lépp lu jëm si wàllu shirk, ñu xeex shirk ak awsaan yépp ba mu jeex. Mu ne loolu aslu la boo xam ne nii.
Laysa hada al asl ma yusaddiquhu min waaqi al xarakati al wahabiya. Mu ne aslu bi amul lu koy dëggal si li nga xam ne gis nañ ko, réalité bi nga xam ne gis nañ ko muy feeñ si jëfi wahabi, seen mouvement yi, nekkul li nga xam ne nii moom mooy dëggal li ñuy wax mooy ixlaasu tawhid lillah ak wa muxaarabati shirk wal awzan. Ndax shi'ar boobu mooy symbole boobu dafa nekk loo xam ne nii dafa nekk shi'arun jadab, symbole boo xam ne dafa am doole, day frappé bu baax. Ndax képp kuy jullit xolam am toq imaan, boo ne ko kaay ñu wéetal suñu boroom duñ ko bokkaal dara, danaan la waaw. Ak muxaarabatu shirk wal awsaan, danaan la waaw. Ndax loolu jullit yépp si yem, al wahabiyatu wa xayru wahabi, ñëpp lu ñu jàngal mooy ixlaasu tawxid lillah ak muxaarabatu shirk. Moom nag da moom la ñuy feeñal si kaw na mooy mazhab bi Muhammad bun Abdul Wahab na bokk na si dawaa, mu ne loolu lay feeñal si kaw. So mu ne fekkoon sax ixlaasu tawxid lillah feneen leen ko jëme, mooy dañuy fexe woo yéeféer ñi ñëw dugg, waaye déedéet, daawa bi dafa nekk si biir jullit yi leen koy def. Biir jullit lay ñëw fekk ñu woote la ba nga bàyyi la nga nekkoon ñëw si ñoom. Mu ne loolu mooy daawa bi si biir jullit yi leen koy def. Mu ne bu dee la nga xam ne nag al aslu al xafiyu, aslu bi nga xam ne dafa nëbb si biir daawa bi, mooy tamziqul muslimin wa idaaratul fitn wal xurubi fi ma baynahum. Mooy aslu bi nga xam ne dafa nëbb nag si seen masaadir yi, masaadir fikri yi, mooy day teqale diggante jullit yi. Ndax ñoom feeg bokkoo si ñoom la ngay woote nekkul dara. La ngay woote balaa mën a wér ñi nangul la ko, dangay nangu bokk si ñoom. Soo nanguwul bokk si ñoom nag, la ngay wax wérul. Faman yuminu bima yuminu bihi, mooy Muhammad Abdul Wahab, faman yuminu bima yuminu bihi fa huwa minhum, wa man kaana yuminu bi afkaarin uxra xayri afkaarihim fa alayhi an yansarif. Ku gëm nag yeneen xalaat yu dut seeni xalaat, ñu ne la nag yow fi amoo fi place, anta mushrikun, dana ñëw si biir. Moo tax mu ne aslu li nga xam dafa nëbb seen kii mooy tamziqul muslimin ak wa ithaaratul fitn, jeq fitna si seen biir ba fitna du amati. Tax ne ñoom fu ñu am doole keneen duutu fa jaamu Yàlla lu dut seen mazhab. Foo gis ñoom ñu nekk fa yeneen mazahib nekk fa, mooy ñoom duñ fa amul doole. So loolu lu feeñ la bu ñu xool si dëkk yi ñu am doole yëpp, kenn mënu sañu faa feeñal yeneen pas-pas yu dut seeni pas-pas, wala da nga koy nëbb. Mu ne wal xurubi fi ma baynahum, day indi tamit xeex diggante jullit yi, xeex bu dul jeex. Kon mu ne yuy moo nga xam ne nëbb na seen daawa bi fu mu jar am tamziqul muslimin, ndax gàddaayante day am si diggante jullit yi, dutoo tudd kenn ku bokkut si yow, ñu bokk si yow ngay kont, ñu bokkut si yow bokkun. Isaaratul fitn, day ñii ngay ànd ak doo ànd ak ñee, ak alxurubi fi ma baynahum, fépp foo am doole da nga xeex ba jël li fa nekk. Sa gis nañ ni ñu duggee Makka ak Madina, xeex bu métti leen fa duggee xare ban albaqia maqbar yi, gis nga noonu tojee tabax yi fa nekk yépp. Mu ne loolu lépp nag mooy li nga xam ne nëbbu na seen biir woote. Mu ne tamit ndax loolu nëbb seen biir woote nag, mu ne sax am na ñenn ñi nga xam ne ñi ngi junj na boo gisee alwahabiyatu ñu sos ko Muhammad ibn Abdul Wahab, moom na def na mën na am wax la rek, mën na am wax la, waaye am na ñu ko wax na boo gisee mu sos ko nag mooy dakaa sos bi amrin mubashirin min wizaratil mustaamarat al britaniya, wuzaar bi nga xam ne moo jam woon ak moom nekkoon fa, bokkoon si al britaniya, si ndigalam la sosee lii di al wahabiyatu, ñu sos ko ngir li tamsiq bayna muslimin wa ithaaratil fitni fi ma baynahum, fexe ba julli di duutu nekk si jàmm, duutu juboote ba mukk, mu sos loolu. Noonu loolu boo demee si Amidatul Istimar, téere la bi nga xam ne Xamaad moo ko def, dan nee na da nga fekk histoire boobu mu indi ko fa. Ndek nii nu taarixu Najdi, boo demee da nga fa fekk ba tey histoire boobu. Al wahabiyatu naqdun wa taxlilun li docteur Xamayun, moom it indi na loolu. Mu ne lii al wahabiyatu Muhammad ibn Abdul Wahab da kaa sos si ndigalu min wizaratil mustaamarat al britaniya.
Wala kulli loolu waxee noonu ko ngir li nga xam ne nekk na si suuf la muy woote, kaw gi rafet na torop, mooy fexe ba ixlaasu tawxid lillah ak muxaarabatu shirk wal awthan. Waaye suuf lu mu nëbb si biir nag mooy tamziqil muslimin wa idaratu fitn wal xurubi fi ma baynahum. Waaw, mu ngi noonu. Si loolu nag la alwahabiyatu ñoom si boppam nag si lañ jëlee al aqaid def ko ñaari xaaj. Mooy wàllu pas-pas duñ ko def ñaari xaaj. Am na xismu boo xam ne warada fi nas fil kitaab wa sunna, loo xam ne nas da say ñëw, moo xam fil kitaab wala sunna. Ñoom dañuy wax ni nas bi ñëwee mën ngaa dem, ñoom dañuy dem direct sa nas bi jël ko, su dul ñuy dellu si benn mujtahid. Yaxudunahu min alkitaabi wa sunna mubasharatan doona ruju ila ijtihaadi almujtahidina fi maanaahu, fi maana dalika nas. Nas bi nga xam ne ñëw na rot, ñoom dina mën ngaa dem jëlal sa bopp àtte bi, sul dul ngay sukkandiku si benn mujtahid yi passé woon, moo xam ay matul arba wala ñu ne jiitu woon taabiin wala ba si saxaaba yi. Ndax kitaab ngay jëfandikoo ak sunna, comme gis nga nas bi da ngay jël nas bi, dootoo sukkandiku si kenn su mujtahid yi la jiitu woon, moo xam kaanoo mina saxaabati aw taabiina, doo sukkandiku si kenn. So loolu nag mu ngi bokk si lu gën a garaaw, lu gën a mën a sànk nit, waaxu rek dem si nas bi jël nas bëgg kaa jëfandikoo. Nas moom boo bala nga koy jëfandikoo il faut nga am foo sukkandiku. Da nga sukk benn imam si ahima yi wala benn mujtahid si mujtahidiina yi, nga sukkandiku si moom, sukkandiku si fahmoom na roy ko. Waaye di yow yaay waaxu jël nas bi ndax amoo capacité bi, amoo ko. Fi ñu toll amul kenn ku mën a dem si alxuraan génn nas na nas bi lii la si Yàlla namm, su sukkandiku woo ko fenn. Loolu mën naa sànk nit su lu gaaw sa alxuraan. Suñu borom wax na ne alxuraan nit dana sànko si alxuraan, yahdi bi man yasha wa yadullu bihi man yasha. So loolu bokk na si liy sànk alxuraan, liy sànk nit si alxuraan, waaxu rek dem si nas bi génn ko ne da ngay jëfee nas su dul ngay dellu kenn si borom xam-xam yi. Yow du benn fànn boo jàng, xamoo luy alaam, xamoo li alxaas, xamoo almutlaq, xamoo almuqayyad. Nas bu ñu itlaq xamoo ko, bu ñu muqayyad xamoo ko, lan mooy am xamoo ko, lan mooy xaas xamoo si dara, al mansux wa an nasx wal mansux xamoo si dara. Lii yëpp nga bëgg a jël nas bi, xamoo mafhum bi lan la, ndax mafhum yi ñuy jàng 12 xamoo ban la si, mooy mafhum mu waafaq ñaari xaaj yi mu am ak mafhum mu xaalaf 10 xaaj yi xamoo ban la si. Ndax alquran man tuux bi mën nañ ko takk, waaye mafhum bi nag kenn mënu ko takk, laa xasra, kenn mënu ko takk. Ndax léeg-léeg mu wax ko mbokk yi alquran laa jëfandikoo ak sunna, neex na wax si làmmiñ waaye neexut a jëfe. Ndax ku dul mu tey ñaare boo ko waxee doo ko def, da nga dem ba jàpp ne moom ngay jëfe waaye jëfe woo ko. Ndax alquran mafhum bi kenn mënu ko xasr, xaña nag man tuuxi mën na ko xasr waaye mafhum kenn mënu ko xasr. Kon loolu pour nga mën see dem, il faut nga dem nag si borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo ko xam. Wala xaddis tëb rek songu xaddis. Borom xam-xam ni wax na alhadisu madalatun li xayril fuqaha, xaddis sànku waaye la ñeel ku nekkut faqih. Boo nekkut faqih boo songoo xaddis mën ngaa sànku. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñenn si ñoom naan imaam Malik dafa juum fii ndax xaddis nee na nangam, imaam Malik dafa wuuteeg nas, pour ñoom Malik dafa juum. Sa xamu ne Malik lu mu nekk faqih moo tax mu jëfandikoo loolu. Wala kenn si ay may ñu ne imaam nangam dafa juum fii, Xanifee daa juum fii, dafa wuuteeg nas, ñun nas bi la ñuy jël. Sa xamul lu tax mu bàyyi nas boobu, lu mu den faqih moo tax. Tax alxadiisu madalatun li xayril fuqaha, sànq waaye la ñeel ñu di fuqaha. Ñoom nag lu la ñuy def waaxu dem si nas, wala yoo xam ne nii amul nas, nas ñëwu si. Léeg-léeg am yoo xam ne nas ñëwu si. Loolu nag maalam yarit fii nas, ñoom léeg-léeg dañuy dem dañ siy jëfandikoo fiq imaamul Ahmad la ñuy jëfandikoo, Ahmad bun Hanbal wa Ibnu Taymiya radiyallahu taala anhum. Si ñoom ñaar la ñuy dellu si wàllu fiq. Seen borom xam-xam yu bëri bu ñuy dellu si fiq Ahmed ibn Hanbal la ñuy dellu wala Ibnu Taymiya. Sa tamit li ñuy dellu si ñoom, ñoom dañuy wuuteeg ñoom suñu bëri. Leer ñu ne Ahmed la ñuy topp, waaye dañuy wuuteeg imaam Ahmed.
Am na seen yenn aqida yoo xam ne imaam Ahmed d'accord si ñoom, duñu wuute ak Ahmed. Mooy lu mel ne fi takfirihim, fi takfir man xaalafuhum, si def takfir képp ku wuuteeg ñoom. Loolu imaam Ahmed nanguwul loolu. Imaam Ahmed nekk na fi ay nit du wuuteeg moom sa musut takfir kenn. Bañ na sax bokk na si ay fatawa mooy laa yukaffaru ahadun min ahli alqibla bi danbin kabiran kaana aw saxiran. Moom imaam Ahmed day wax ne du ñu takfir kenn si ahlu qibla ñi nga xam ne gëm nañ si bàkkaar, moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw, lu dul bi tarki salaat, si bàyyi julli. Ku bàyyi julli moom imaam Ahmed d'accord nañu takfir ko, waaye ku dul kook si ahlul qibla kenn du ko takfir. Sa ñoom duñ def loolu. Ñoom képp ku wuuteeg ñoom ak it di lay takfir, koo mën a doon, boo doon taabi sax di lay takfir. Naka noonu léeg-léeg ñu wuuteeg imaamu Ibnu Taymiya radiyallahu taala anhu, du ñu wuuteeg Ibnu Taymiya si lu bari, ndax Ibnu Taymiya day wax ne koo xam ne ila man waala muwaafiqihi wa aada muxaalifihi, képp koo xam ne day méngoo koo xam ne moo dëpp ak moom, muy wuuteeg képp koo xam ne dafa wuuteeg moom, sa yemu sa wa faraqa jamaatal muslimin wa kaffara wa fasaqa muxaalifihi fi masail al araahi wal ijtihaad. Moom Ibnu Taymiyya mooy wax képp kuy teqale jullit yi, di yéeféerloo, di kàccorloo ñu xam ne dafa wuuteeg ñoom si masail al arah, masala yi nga xam ne ay gis-gis la ak ay lijtihaad, mu leen see takfiir, wastaxalla qitaalahum, mu dem ba daganal xeex ak ñoom, mu ne kuy def loolu foofu min ahli tafarruq, mi ngi bokk si ñi nga xam ne dañuy teqale jullit yi. Ba dangay gis ñoom li nga xam ne sax di naan dañuy taqali Ibnu Taymiya ak imaamu Ahmed, teewut ñoom sax masala yi ñu indi ñii d'accorduñ ci ak ñoom, donte léeg-léeg ñu ne ñoom ñooy seeni sëriñ. Ibnu Taymiya, Muhammad Ibnu Abdul Wahab yu bëri day dellu si Ibnu Taymiya, waaye dangay gis mu wuutuwaat ak moom si lu bëri. Waaw, moo tax lii bokk na si yi nga xam ne Ibnu Taymiya d'accord sa ñoom, lii mooy seen bokk na seen masdar yi nga xam ne mi ngi bokk seen al fikru, seen xalaat yi. Kon lii mooy li nga xam ne mooy masaadir yi nga xam ne masaadir fikr al wahabi yi nga xam ne masal yi nga xam ne dañ siy wuuteeg jullit yëpp, yi ko jëm si al istishfaa bi nabi sallallahu alayhi wa sallam ak shaddu rihaal, masal yi mel noonu, ziyaratul qubur, yu yëpp xam ne dañuy takfiir ñi nga xam ne dañ koy def. Li nga xam ne salaf yi jiitu woon kenn daaw ko takfiir kenn, donte am na ñeneen ñi si ñoom ñu ko d'accord toon, mais masalatu xilaaf la woon, mais kenn si takfiir. Ñoom nag dañuy takfiir. Kon loolu mooy tontu ñaareel bi. Ñu ñëw si laaju ñetteel bi, mooy alwahabiyatu fi xidmati man, wahabi yu ñan la ñuy liggéeyal? Waaw, muy laaj bu am solo nag, ndax borom Durur Asaniya Asayidi Daxlaan moom day faral di wax ni day laaj, mu ne léeg-léeg mu ne day faral di laaj, mu ne bu ñu toppoon turaas Muhammad ibn Abdul Wahab ak wa qaadatul wahabiyat al awail min baadihi, qaada yi nga xam ne ñëw nañ si gannaawam mooy njiit yi, ndax fala tajidu fii atharan li amarati al ard, doo fa gis benn njeexantal boo xam ne dañuy gis li amarati al ard, wala gis benn njeexantal boo xam ne li iqamati al adli bayna al muslimin, wala insaafil mazlum, njeexantal boo xam ne day wan ne mooy fexe ba insaafil mazlum, mu ne doo ko gis. Ndax neen al mazlum si ñoom mooy ku ànd toog ñoom mooy al mazlum, waaye képp ku ànd ak ñoom loolu doo mazlum. Noonu doo leen fekk tamit ñu nekk mukaafaxatul faqr wal juu, ñoo xam ne nii dañuy xeex ñàkk ak xiif si dëkk jullit yi. Ne déedéet, mu ne xanaa jullit yi ñi nga xam ne ñoo dëppoo ak moom, xanaa jullit yi dëppoo ak ñoom, ñu dëppoo ak ñoom mën nañ laa financé, mën nañ laa def lu ne, waaye jullit bu dëppoowut ak ñoom yow kontu mun la jullit sax ba lay dimbale. Jàpp na ne alal ji buñ la ko joxee, joxoon ko ka nga xam ne kaafir la, kaafir la baxtan wala mushrik la baxtan, moo gën sax ñu jox la ko yow mi nga xam ne jullit nga.
Ndax jàpp na ne ñoom ñee lu nekk sax moo gën yow si li nga nekk. Ndax dañuy wax ne shirk yi nga xam ne mushrik yi ñi ngi koy def moo gën bidaa yi nga xam ne ñeneen ñi ngi koy def. Ndax ñeneen ñoom ñeneen li ñuy def sax ñoom ñu jàppee ko bidaa, ndax nee na loola shirk yeneen yi ñoo ko gën. Ndax shirk mën nga kaa tuub, sa bidaa yi doo ko tuub mukk. Moo tax ñoom xalaatuñ dimbale leen wala xeex ñàkk si ñoom. Tax mu ne boo toppee seeni njeexantal lu ko dalee sa Muhammad bun Abdul Wahab ba fii, mu ne doo laa tajidu fii siwa takfir muslimina wa ramyihim bi shirk. Doo leen fekk lu dul ñu nekkee di takfir muslimin, wet takfir la julli rek. Kii yéeféer ndax dem na si bàmmeel bee, kii yéeféer ndax def na tawasul si yonent bi, kii yéeféer ndax def na listifaa si yonent bi, loolu rek ngay dégg. Ba nga xam ne ku ne sax yaa nabiyallahi ishfa li inda Allah, yow yonent Yàlla bi ràmm ma sama boroom. Soo ko waxee ñu ne la lii nga wax de yow yéeféer nga, bokkaale sa bokkaale bi sax bokkaale bi gën a mag nga def. Waaw, dañuy wax ne ku def bi dafa def bokkaale, waaye bokkaale bu gën a mag la def, deful bokkaale bu ndaw sax, shirkul akbar la def. Waaw, ku def istisfa si yonent bi wala def tawasul mu def shirkul akbar. Ki nga xam ne dafa nekk si église ba na lii may jaamu Yàlla la, sa doomi Yàlla la, moom deful shirkul akbar. Wax dëgg Yàlla nag masala bi jar na xoola. Yow mu ne jullit la, waaye masala yii d'accord mu ak yéen, gis naa ne tawasul dagan na, al istisfaa bin nabi dagan na, ziyaaratul qubur dagan na, shaddu rixaal dem si yonent bi dagan na. Yow nga ne ko daganul, sa yow mu koy def yaa ngi def shirkul akbar, shirk ba gën a mag ngay def. Kay nekk fee ne lii may jaamu Yàlla la, waaye yëmul na Yàlla la, doomu Yàlla la, kooku moom shirk ba muy def nekkul shirk akbar, yow yaa gën a màgg shirk. Wax dëgg Yàlla fi tamit laa yaxlu min ashawaib. Waaw, mu ngi noonu. Looloo tax nag mu ne booy xool ci diggante jullit yi, fa laysa bayna fi'ati almuslimina man yadiinu bil walaa'i lil garbi kama yadiinu lahu alwahabiya. Mu ne booy xool diggante kuréelu jullit yi ak seen kuréel nu ñu bëree, moo xam muy suufi, moo xam muy wahabiyatu wala jamaatu wala ahlu sunna comme ñoom ni ñuy waxee ahlu sunna, wala muy al ixwaan wala muy at tabliix, nga toppeeku noonu ba kuréel yi ne doo gis ci kuréel yi man yadiinu bil walaay lil garb, koo xam ne ni dafa jege si méngoo xarbu comme ni nga xam ne wahabi méngoo nañ leen ko. Ne wahabi nun méngoo xarbu amul kenn ku méngoo si jullit yi si ñoom, ak luñ leen di liggéeyal mu ne amul keneen ku ko liggéeyal si jullit yi si ñoom. Mu ne yëpp doo ko fekk si ñeneen ñi dul ñoom. Moo tax mu ne danga dem bay laaj sax ne boo toppee seen njeexantal danga laaj maa huwa mawqifuhum min alwalaahi lil garbi wa fatxi al abwaabi amaamahu lu yubsita yaday ala zarwaati almuslimina wa ala saadatihim wa karamatihim wala wa ala siyaadatihim wa karamatihim. Mu ne danga dem bay laaj sax lan mooy taxawaayu alwahabiya si méngoo ga nga xam ne ñu ngi koy méngoo xarb, di leen ubbil bunt yi si dëkk jullit yëpp. Xarb yi dafa dugg di jël zarwaat nu mu leen neexee di ko yóbbu ak di xotti war ma ña fa nekk ak seen tedd nga. Lan moo fi seen taxawaay? Song ñu song Palestine, song ñu song yeneen dëkk yi, ba sa xare Iran bi xam ne barki Dembo Njaay ba tey sax jeexagul. Lan moo ci seen taxawaay? Dangay gis sax ñi dem ba di faral yi ñeneen ci kaw Iran, wala ñu la ñaari noonu Yàlla ñoo xeex, nga xam ne kontootut Iran sax. Kon mooy loolu mooy seen taxawaay. Kon loolu moo tax muy laaj alwahabiyatu fi xidmati man, ndax mustaamariin yi lay liggéeyal, comme nem jiitoon ñu junj ko na am na ñu ne ba mu sos lii lu tax mu sos ko seen ndigal la ko sosee, ndax dafa nekk fi xidmatihim di tafriq bayna al muslimin, ndax gisagul fenn foo xam ne ñoom dañuy taxaw contre mu ñi nga xam ne mustaamirin yi ñëw la. Fu ñuy taxaw contre al istimaar yi amul, fu ñu xeex ak ñoom ak jihaad yi lu ñu bëri bëri, doo gis ñu ne dëkk bi wahabi yi ñoo ko tijji, ñoo xeexaan ak kii ku fi nekkoon nangam wala nangam, déedéet. Waaye ñoom jihaad bi ñu def yëpp bayna muslimiina la. Si jàkk la ñu dugg fekk ñu fay julli, ñu leen yéen doo leen jullit.
Ndax seen aqida yi wérul, aqida bi dafa seen aqida bi ngeen am wérul, li ngeen def bokkaale la, soo doon ko bàyyi boo leen dee safara ngeen jëm. Moo tax nag laaj bu nekk ci palaasam la, alwahabiyatu fi xidmati man. Ak masaal yi nga xam ne wuute nañ ci jullit yi, xam ne waa leen waxoon sànq, waa leen listishfaa ak shaddu rixaal yooyu yëpp, ziyaaratul qubur, at tawasul, xam ne yooyu yëpp dañ ko bañ, at tabarruk, xam ne jullit yi ñooñu moom, ndax sabata anna kathira min ajli sahaba wa taabiina kaanu yafaluuna dalik. Ñi bëri saxaabi daan def listishfaa bi nabi sallallahu alayhi wa sallam, daanaan def tamit shaddu rixaal, mooy takk laxas dem bërëb yonent bi ziyaara ji ko. Ñoom dinaan loolu daganul, daganul nit di laxas jóge fii dem di ngir ziyaara ji yonent bi, daganut. At tabarruk su saxaab yi daanañ ko def, ziyaaratul qubur di def at tabarruk bi saalixiin daganul, ba képp ku ko def dañ lay takfir. Sa yenn saxaab yi daa ko def, yenn taabi yi daa ko def. Mu ne bu ñu xoolee loolu ñoom donte wax ko waaye laazimu qawlihim, ndax jàng nañ si qawaid, hal laazimu qawli yu'addu qawla, li nga xam ne waxoo ko waaye mooy laazimu qawlik, day sa wax ji day waral loola, ndax loolu dañ koy jàppee ne sa wax la. So ñoom li ñu wax ne lii ku ko def da ngay bokkaale, ndax loolu kon min laazimu qawli mooy saxaabi yi ko doon def ay mushrik la, wala taabiin yi ko doon def, donte waxuñ ko saraxatan waaye mooy laazimu qawlihim. Kon day wax ne inna al ummata mundu dalika al ASR kulluhum mushrikuuna wa kuffar. Depuis jamono saxaabi wala ñi ko doon def ba léegi ñëpp ay mushrik lan, ay mushrikuuna leen, ay kuffaar lan. Loolu mooy laazimu qawlihim. Doon solo ko waxee danaan déedéet saxaabi yi ñu baax lan, waaye saxaabi daanaan def listishfa, daan def shaddu rixaal, di jóge dëkk dëkk di siyaar ji yonent bi, daanaan def atabaruk, yooyu yëpp. Kon yooyu yëpp nag ak yu wuuteeg jullit yooyu yëpp moo tax tamit mun a laaj boobu nekk ci palaasam, alwahabiyatu fi xidmati man. Bu dee laaj ñeenteel bi nag mooy borom ay al aimatu al arba ak alwahabiyatu, loolu tamit laaj ba jara taxaw la. Léeg-léeg nga dégg ko ne imaam Malik kaana wahabiyan, waaye loolu mu ñàkk teggin la ci imaam Malik. Imaam Malik mooy ak ñeneen ñi mel ni moom, mooy ñeent, ñoom ñeent ñëpp kenn du jël di leen askan yi ñëw seen gannaaw, moo xam Muhammad bin Abdul Wahab wala keneen ñi ñëw seen gannaaw, kenn du ko askane si ñoom. Ñoom ke ñi ñëw seen gannaaw ñooy askanu si ñoom wala ñi bañ a askanu. Benn nga am mazhab topp leen wala nga bañ a am mazhab, waaye du ñoom ñooy askanu si yow. Muhammad bin Abdul Wahab kaana hanbaliyan, donte day wuteeg moom su lu bëri, waaye kaana hanbaliyan ak ñi ko topp ñëpp. Waaw, kon loolu nag mooy alwahabiya ak ahimat al arba. Loolu moom la alaqata la, ndax ñoom fiq yi bëri sax dañuy daaji fiq. Soo leen waxee fiq ñu ne ñun nas la ñuy jëfandikoo, alkitaab wa sunna. Fiq moom fiq la, ñooñu seen xalaat la, ñun duñ jëfandikoo xalaat. Léeg-léeg nga ne fiq imaam Maalik ne nangam, ñu ne xaddis nee na nangam, su xamu ne imaam Maalik gis na xaddis booba, lu mu doon faqih moo tax mu jël fiq wax lii, lu mu doon faqih moo tax jëfandikoo xaddis bi. Yooyu bu ñëwee dana imaam Maalik fii dafa wuuteeg nas, loolu mooy ñàkk teggi. Wuuteeg nas kay képp ku ko def sa tey ko nekkutoo jullit. Nas na watt yonent wax ko nga bàyyi ko fa def topp sa xalaat, kooku koy doo jullit. Kon laazimu qawlihim kay su lu bëri mooy borom mazhab yi ñu bëri si ñoom dañuy topp seen bànneex, ndax dangay gis nas bàyyi ko fa jël fiq, ñoom loolu la ñuy wax. Moo tax borom mazhab arba kenn du wax naan ay wahaabi leen woon, déedéet. Mën nga wax nag ahlu sunna la woon, amul werante ahlu sunna leen woon. Ahlu sunna moom borom xarnu bu njëkk, xarnu ñaareel, xarnu ñetteel, ñëpp d'accord, ñëpp ay ahlu sunna ay salafi la. Ñu ñëw seen gannaaw nag mooy problème, ñëpp ay xalaf lan. Ñu topp seen gannaaw, boo toppee seen jeexanta mën ngaa wax ne ana min ahli sunna. So loola ñëpp si yem, kenn kenn moomu ko bàyyi kenn. Amul benn jamaa boo xam ne ni moom la naan yow yaay jamaat ahlu sunna, ñeneen duñ jamaat ahlu sunna. Ba tax nga bëgg kaa def yéen ko rek maay jamaat ahlu sunna. Yatabajjaxuuna fi kulli naahiyatin wa fi kulli qaryatin wa baadiyatin na bi annahum ahlu sunna. Ñuy puukarewu fu ne di wax fu ne ñooy ahlu sunna, ñeneen ñu dul ñoom ñooy biddaa. Maa ne ci sunna, ku nekkut sunna nekkoo dara. Yow da ngaa réere sunna moo tax wax loolu. Boo xamoon luy sunna doo ko tënk sa bopp, xam ne sunna ëpp na la. Kon borom mazhab arba nekku noon ay wahaabi yu, déedéet.
Wahabi kay ñoom ñooy nekk si mazhab, su ñuy nekk si hanbaliya. Waaw, kon ala kullin ma ngoog borom mazhab arbaa ëpp na leen askan naan ay wahabi loon wala yi déedéet, ñoom ëpp nañ loolu. Kon xam naa loolu mooy waxtaan mi, ñu ngi jégalu, xam naa audio yi xaw naa gudd tuuti. Waaw, dañuy wax daal yiw yëpp mi ngi nekk fil adli wal i'tidaali, si maandu ak yamo. Fala taxkumu fi'atun ala jamil fi'aati, amul benn kuréelu jullit boo xam dañ koy àtt si mboolem fi'aat yi de amul. Ba nga xam ne dañ naan kii ku nekkul si moom su lu mu nekk nekkoo si dara, amul. Amul benn kuréel boo xam ne nii dañ koy àtt ala jamil fi'aati wal madahib. Kon nag minal muftarad an yattima al i'tiraaf bil madahib wa tawaif wa tayaaraat. Kon nag bokk na si li nga xam ne mooy muftarad ñi li'tiraaf madahib yi ak tawaif yi ak tayaaraat yépp. Déedéet, am na tamit di gis ñenn ñi dañuy jël loo xam ne al aqliya la ñoo koy def, ñu bëgg a àtt si al aglabiya. Al aqliya ñooy def dara, ñu jël lépp àtt ko nañ lii nangam ndax diw nee na nangam. Déedéet, al aqliya la ñuy def loolu ñoom la concerné, mais contre mazhab ba ñu nekk loolu yoonam newu si. Kon tamit ba war nañ soo bàyyi xel adamu irdaal aqliyati ala isaabil hadmi al aglabiya, loolu tamit ñu si bàyyi xel bu baax. Waaw, kon ma nga kuréel yëpp daal amul benn buy jël du ko àtte sa moroom, amul. Moo xam suufi la, moo xam tabliix la, moo xam ixwaan la, moo xam alwahabiya la, wala jamaatu ahlu sunna kama yaxlu lahum, bu mu si mën a doon, amul benn bu ñu àtte sa moroom. Ku ne nag mën ngaa jël la nga xam ne moo feeñ si yow si dalil nga jëfandikoo loola, mais nag li nga xam ne moom la ñuy def seen mazhab ak takfir wa tashtim yi moom mënoon wa tajriix yi mënoon koo moytu ko bu baax a baax a baax. Li ñuy wax ne Muhammad bin Abdul Wahab radiyallahu taala anhu boroom xam-xam la, li mu jógee muy woot tamit muy tawhid macha allah, waaye ñu ne fu mu defee erreur axta bu mu def bokk si xata bu mu def bokk si axta yi gën a màgg mooy tajdiidu fil aqaid. Xam ne tajdiid kenn du la aqaid, kenn du ko laal si tajdiid. Tajdiid fil masail al furu'i lan koy def, mais aqaid kenn du ko laal. Moom nag foofu la defee fu bokk na si ay problème mooy fu mu duggee tajdiidu fil aqaid. Xanaa day dem ba boo ko toppee day laal aqaid taabiina wa saxaabi yi. Léeg-léeg du ko wax saraxatan, mais li ñu waxoon laazima qawlihi day dem ba laal leen. Moo tax aqaid kenn du ko laal. Almujtahidoon yi nga xam ne sax almujtahid almutlaq lan dëppoo nañ si ñoom ñëpp nu almujtahid almutlaq lan borom aymat al arbaa wa atrabuhum ak menn ñoom seen maas yi aqaid duñ ko laal. Tawxiid moom noonu lañ koy bàyyi, amul leen si tajdiid daan da nga taj lii nga gëmoon baaxatul gëmul lii déedéet. Tawxiid kay ka nga xam ne nekkul si lislaam nekk si biti moom la ñu woo ngir mu ñëw, mais woo jullit mu ñëw nga nag li nga gëmoon baaxul tuddaatal baat seede yi gëmaatal nangam ñu wataan la neel loolu moom moo tax foofu moom moo tax waa ñu ne ko daa'iyatun wa laysa nabiyan, wootekat boo xam ne nii wootekat bu mag a mag a mag sa nekkul yonent, koo xam day bëgg a yeesal lépp fi aqaid ak yëpp, loolu xam ne yonent rek moo ko man, ku dul yonent Yàlla du la wax yu mënoo ko. Kon loolu mooy li nga xam ne doon na si def leer, ñi ngi jéggulu ñëpp di baalu ñëpp, Yàlla Yàlla def tawfiq dëppalewaat jullit yëpp, firiqa jullit yëpp, Yàlla Yàlla dëppale ñëpp ba jëm nekk ci jàmm. Bu luñ mën a dëppoo ñu dëppoo sa jëfee ko, luñ mënta dëppoo nag ku ne jàppal sa borom ngant, xam ne mooy ngant, xam ne lii mooy ngantam. Da nga xam ne Xasanul Bana waxoon na ko, mi nga xam ne moo sos al ixwaan, waxoon ne fal naamal fi ma tafaqna alayhi, nañu jëfandikoo la ñu dëppoo ñun ñëpp, wal yu'adir ba'duna ba'dan fi ma xtalafna, li nga xam ne wuute nañ si na ku ne jàppal sa morom ngant sa la ñu wuute. Waaye takfir yeeg ku nekk si lu ma nekkul nekkoo si dara, maay ahlu sunna, yéen ay ahlul bidaa, yéen gisuma leen mbaaw, yooyu yëpp ak réer moo koy waral ak ñàkk jàng. Na ñëpp delluwaat si daara, ñëpp jàngiwaat, ñu jàngiwaat tawxiid, jàngiwaat asalafu saalih, mooy alquruun athalaatha yi nga al awail, lan mooy nekkoon seen aqida ñu xam ko. Waaw, ndax salafu saalih benn kuréel, asalaf benn kuréel moomu ko, as sunna benn kuréel moomu ko. Waaw, kon loolu lañ si doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أيها المتابعين الكرام، تستمعون الآن إلى قناتكم المفضلة الصوفية TV، فلتستمعوا بانتباه من فضلكم، والسلام عليكم.